Salaamaaleykum mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar encore. Te gis ngeen tey maa ngi waat fi nga xam ne mooy arène nationale ba léegi. Nee naa la kan laa toogal, un grand champion Thié, mu nekk sama gauche, waaye ki nga xam ne mooy Ngom Flèche mu nekk sama droite. Waaye Ngom Flèche fan la yeewoo? Équipe Fass. Fass nag moom boo ko déggee sa xel mi day dem fu bari, ci sa xel day dem ci maam Gorgui Ndiaye, dem ci ki nga xam ne moom mooy le tigre de Fass, muy Gris Bordeaux, bésam bi fii barki démb kenn du ko fàtte, mu duy stade ba mu fees. Waaye ki nga xam ne moom mooy Thié, dëkk ki nga xam ne mu nekk écurie Waalo, soo ne Waalo sa xel mi day dem ci ki nga xam ne mooy Mor Fadam, mooy Mor Fadam, dem ci keneen ak keneen, dem ci Lac de Guiers. Lac de Guiers danay teg lu metti booyam yi. Waaw, mu ngi noonu, waaye xaar ma jox Thié mu nuyoo. Thié, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm sama papa jàmbaar ji, di gërëm sama yaay muñkat bi. Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di siyaar yi fi teew ñëpp. Waaw, di nuyu sama adversaire nag pour l'instant Ngom. Waaw, moom nee naa YouTube xamu la, xam nga YouTube nga nekk, waaye macha Allah.
Nee na YouTube xamu la, nuyoo ba pare.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Naa ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur bu baax, di sant sama ménager Père Ibrahima Mbaye bu baax, di bëgg sama adversaire bu baax.
Sànni na la benn xeer, nee na kenn xamu la, YouTube xamu la.
Waaw, xëy na moom moo ma xamul. Mais après dina comprendre, dina xam mooy kan mooy Ngom.
Eh, dégg nga ko.
Waaw, ñun daal fees suñu bët, di gërëm sama papa nag, Père Babou. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, ndax papa papa laa ko def, mu def ma doom. Di gërëm sama père xuma, li ma ko wax rek. Du ko bañ, kenn xamu ko. Dama koy dimbali ni bañ comme li ngeen ma wax ni moo ma dal ci kële rek, ngeen ne moom, ngeen ne ma maa daw combat bi, moo tax ma ne xam jël ko rek, mais.
Kii daa bëri fii arène nationale am fi
Déggoo ma, dawul sama yaram sax. Barke Seydina Muhammad, ay ndaw lañ. Suñu doole bi denc ñu ko, dañuy doole pour maanaam di ko wane. Bu soobee Yàlla, le 22 la lépp di leer ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Dégg nga li mu wax, nee na 22 la lépp di leer, dalaa xeeb de.
Non, xalaatam lay wax rek, fi ma jaarale ay moromam rek fa lay jaar incha Allah. Xëy na nag dafa xamul, après daal dinaa ko won lépp dëgg la incha Allah.
Neen dina la woon lépp dëgg la, xamul.
Nee nga dama wax xeeb, man duma xeeb adversaire. Yaa ngi dégg, mais daf fekk ne à chaque fois rek man sama gëm-gëm laa waxee, sama tolluwaay laay waxee. Man li ma gëm muy góor du mën a yem ma fii, man góor du ma utal maanaam limite naa ma fii nga yem. Te naa la góor dëgg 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 kenn du ko ne kaay yu génn wala ndax am nga fit. Yaa ngi dégg, man doomu séeréer laa. Jigéen jigéen nga men diiɗa diiɗa nga am rek kan warkel.
Eh, nee na jege diit, dégg nga li mu wax.
Non, su waaye ci cadre séeréer moom jegee diit a diit saɗar yafaro giino.
Eh.
Voilà.
Yéen ñaara ngay làkkante ay séeréer.
Waaw, naas, waaw, li ñor ndéem la, nee naa dina mel ku jël mbaama loobe jaay koy géwal, coow dina bari, barke Serigne Touba, te xale bu dul dem yonent xam daa la fees.
Eh.
Non, xam naa ne moom combat bi neex lay doon ni ma ko gisee nii, su dee loolu la nar a jafe, combat bi sax du yàgg.
Waaw, combat bi dina am xeex.
Lépp lu mu laaj rek incha Allah dinañ ko indi.
Loolu la de ak ndaamu.
Déggoo lu ma Ñun dara jaaxaluñu, wallaahi dara jaaxaluñu, lii moom jaaxaluñu.
xeexee dina baax. Ama seen Bombardier laa fi gis.
Waaw, macha Allah, Yàlla baax na. Le 22 am na lépp baax na. Barke yonent bi, amuñu lenn loo xam ne ñu koy sóoraale ñun. Li ma la wax léegi, bu ñu yabee rek dañuy tooñ. Dañoo judd ci keppaaru ay jàmbaar, kon bu ñu nekkee dundee beneen yore beneen esprit dañuy tooñ. Nee naa ko Yàlla nañu Yàlla may fekkee ak tal, Yàlla may ko fekkee ak tal ba bis ba. Yaa ngi dégg, Yàlla may man ndam lu sedd guy ci kawam. Waaw, man loolu laay ñaan suñu borom.
Idi mu ngi noonu, kan la woon Ngom Flèche ak ki nga xam ne mooy Thié. Ñu wax ci affaire li nga xam ne mooy mobilisation. Ngom, mobilisation bi, mbooloo mi, Fass jóg, ñëpp jóg, Medina jóg, ah.
Non, moom na teel a jóg rek, ndax xam naa moom samay supporter su ñëwee.
Ah.
Moom doom du am place, ndax man fi ma féete moo bëri. Medina, Fass, Gueule Tapée, Thiès, Ngoundiane, bàyyiwuma kenn, ñëpp nañ teew incha Allah.
Problème yaa nga.
Ñëw gunge si Ngom rek.
Waaw, moom ñaari kaaram ñu ngi koy xaar. Waaw, léegi man nag boo defee samay 10 kaar, man na teel a dugg rek, te bu teelul ñëw rek dama ragal ni dañ naa ko toogal fee ba laa mu jeex. Waaw, di woon ak géejawaay gi yëpp. Gunaas, ñetti mbaar, guy faadu mayga, Baxdaat, marsa bees ba Alaba, maa ngi woo ñëpp, marsa Njaareem, di woo waa Darkase fi ma dëkk, man doomu Darkase laa, di woo zone 3 bi yëpp, sama waa dëkk Jobaas, du ko dalee Jobaas 67 villages yëpp maa ngi leen di woo, bu kenn des, particulièrement fi ma dëkk, sama dëkk pour jaat, di woo ñëpp, di woo ñëpp nañ jàpp ci combat wala seen doom amati na combat, su ma jugee rek ñëpp jóg. Yaa ngi dégg, xale bi jógati na. Di woo sama tonton naa seen sama tonton ngaari, di woo nañ jàpp ci combat bu baax a baax, monsieur le maire Bédou Ba maa ngi ko ci woo, di woo Fouta, di woo ñëpp ci combat bi. Ku dégg sa tur rek xam ne ku lim jum mbaa doo matal. Maa ngi woo ñëpp, àndaw maa ngi koy woo ci combat bi, ñëpp di leen woo, billaay bàyyiwuma kenn. Di ko wax ne waajal rek, xam ne am nga xale bu lëñ de, Di nga xeex, di nga bëre, barki yonente bi.
Tàggatoo, dégg nga li mu wax.
Waaw, di woo ku mel ni Mbaye Dione, suñu maire, di woo Modou ñu mouvement Teranga, di woo Bamba Fall, Seydou Gueye, bàyyiwuma kenn. Mafia bi yëpp maa leen di woo, waa Medina, bàyyiwuma kenn. Nañ teew ñëw gunge si Ngom mu def ni mu daan def rek. Lii moom jaaxaluñu. Waaw, incha Allahu rabi dina bëre, dina xeex. Combat bu neex lay doon incha Allah, te du yàgg sax.
Mafia boobu kul bi, dama am mafia boobu kul bi, mafia bi maa ngi woo ñëpp, waa Pone bi, waa Dalal Jàmm, waa Café ga, woo bàyyiwuma kenn, Gunaas ñoom aw maa ngi woo ñëpp, place Ibrahima Bagdad, bàyyiwuma kenn. Kii maanaam li ko nar, li ko li muy li koy xaar la xamut. Barki Nabil Moustapha, Yàlla ñaar may fekk ak tar rek.
Géejawaay moom Balla Gaye lañ fa soxla, mais du kii. Billaahi, biñ ma joxee Balla 3, dama ko ne soxlawuma 3 bi, 2 laa soxla. Li ma metti yëpp moo ma ko def, samay mbër yëpp moo leen daan.
Kon yow da ngaa war a fayu Balla Gaye li mu dugg Fass, da nga koy Mu ngi noonu Idi, ñuy tàggatoo.
kii sax, billaahi xooluma kii sax.
Dex le Don King de l'arène moo woote woon ki nga xam ne mooy le Golden Boy le 22 janvier, diggante Ardo ak Liss Ndiago. Nee naa lamb jooju ku tardé doo am foo toog. Ayca, mu ngi noonu.